Kaasu ndox rek, nga jël sa loxo ndajoor rek, nga teg ci lii rek, nga wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga jàng Fatiha, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas, nga ne bismillah, nga daal di koy naan. Boo jëlee ci oto yi dañuy daw daw bu métti, dégg nga? Loolu garab la ci ku gëm Yàlla. Waaye nag boo takkee téere, boo ko defee du baax. Boo takkee lam bu ñuul, boo ko defee du baax. Comme lam yi ñu leen wanoon fii léegi, waaw, lam yooyu noonu, boo ko takkee, boo ko defee du baax. Waaw, loolu la de. Boo takkee
Da ngeen ko yeew ba mu dëgër, gisoo?
Xanaa ni nga juddoo woon kese, loolu ngay Ni nga
Dafa waroon lang.
Dañ ko doon defaraat tey, ñu takk woon ko, xam naa bu ñu demee.
Kooku la
Da ngeen ko kii après bu langee nii léegi gën a neex.
Waaye ku ci takk garab, galaaj yii, boo defee loolu ma la wax noonu, seytaane dina indi problème. Du baax tey, du baax ëllëg. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yàlla dañu koy gëm ba pare wóolu ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Subhanahu wa taala, dañu koy gëm, wóolu ko. Léegi nag, lépp loo xam ne problème la ci yow, léegi ñaan ko Yàlla. Ni ngay ñaane Yàlla mooy toogal fi nga toog, nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim, nga jàng Faatiha ba mu jeex, nga jàng qul huwallahu ahad. Suñu Borom, maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande. Lépp lu yomb yaa ko yombal, wante lépp lu jafe yaa ko jafeel. Après nga tudd sa aajo, li nga bëgg nga wax ko Yàlla. Yàlla moo mën a faj aajo, Yàlla moo mën a faj feebar, Yàlla moom mooy ki nga xam ni moom moo mën a génn ci ay jafe-jafe. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Gëm leen Yàlla te wóolu ko, te xam ne Yàlla moo leen mën a suturaal ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Tënku leen ci Yàlla, ngeen weddi njabarkat yëpp, parce que lii ngay gis ne njabarkat yi, lii xoolal li mu bon, lii ñu koy liggéey, kenn ci ñoom baaxul. Li ngay gis nii, ah, lii du Alquran. Lii tey jii bu ngeen demoon ci kaamil bi du ngeen ko gis. Waaw, lii bu ngeen demoon ci kaamil bi du ngeen ko gis. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, kenn ci ñoom baaxul. Dañuy naxaate rek, dañuy naxaate rek. Galaaj nag moom, li tax mu am mooy mbirum jinne la, waaye nag da lay wor. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Da ngay takk sa galaaj, ñu ne la buñ la jamee paaka du dugg, bés a ngi ñëw dañ lay jam paaka, paaka boobu moo lay rey. Kooku amul benn werante, parce que jinne bi la doon baaral affaire bi day dem ci la. Boo jamee rek mu daal di dugg. Waaye bu dee Yàlla kese nga gëm, Yàlla moo lay suturaal doo fekk sa problème yooyu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yàlla moo lay dimbali ci lu yomb. Gëm leen Yàlla te wóolu ko, ngeen weddi lépp luy xërëm ak njibar, te xam ne mission bii ngeen gis nii, li ko tax a jóg mooy li mu leen won. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, li tax a jóg lii mooy li mu leen won nii: weddi xërëm, weddi njibar, samp tawhiid. Weddi xërëm, weddi njibar, samp tawhiid.